Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaan di feggu ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi leen koy amal fii ci biir Touba. Depuis boobu ba tey ngeen ñuy topp, ñuy dem di seeti kilifa yi, di waxtaan ak ñoom. Tey nag le 18 safar, ñu nekk nag ci bis boo xamante ni bis bu sell la, nekk mbégte mu yëpp ak jaam ñi. Ñu ñëw fii seet si nag sang bu tedd koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne moom moo di Sénégalais yi, kenn dootu ko présenté ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, ndax tàmm nañ di ko suivre par rapport ak sorties yu bari yi nga xam ne mu ngi koy defal. Déjà dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñun ndokkeel ko, ziar ko, masaw masaw coono ko ci li nga xam ne moo di màggal bi. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax, Cheikh Bara.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay fay, di nuyu suñu internet yi ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew rek. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal màggalu jàmm, te ñaan Yàlla liñ fi def ci jaamu Yàlla ak ay coono yëpp moo bañ a neex saay.
Ñu ndokkeel la déjà, ndax gis nañ bi ñu fi ñëwee boobu ba léegi gan yi nga xam ne am nga ko, autorité yi nga xam ne aussi ñu ngi ñëw fii di la seet si, ngay def liggéey bu amam solo ci màggalu Touba gi, non seulement di dalal gan yi, waaye aussi yaa ngi dox lu am solo di ko doxal ci li nga xam ne moo di régime bu bees bi. Sa engagement à travers Pastef kenn dootu ko nattable.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ñu war, parce que tey bari na ay Sénégalais yoo xam ne amaana sama kàddu moo tax ñu adhéré wu ci projet Pastef ba élection bi mu jotee ñu voté. Loolu nag dañu dul may ñu toog di seetaan, parce que tey mën naa wax ne bu Yàlla ñëwoon fii tey ne ma loo bëgg, dama koy wax projet Pastef am réussite ba Sénégalais yëpp xam ne lii réussir na. Mbir nag bu la yeggee foofu, da ngay boole wax ak jëf. Te waruma yem ci micro yi di wax rek, mais wàcc sur le terrain, lépp lu ma xam ne lu baax la, ñu def ko. Loolu moo tax ñu koy ñu nekk ci coono yi ñu nekkee daal. Te loolu tamit ci patriotisme rek lay dellu. Defuñu ko pour alal, defuñu ko pour dara, mais dañ ko def rek pour rien que suñu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye am ndam.
Macha Allah. Mu mel ni tey ni ki Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, notre président sax laay wax, son excellence, ak Ousmane Sonko, bi ñu accédé ci pouvoir ba tey, ñu ngi am ab dem ak dikk ci bërëb bu sell bi di Touba. Buñ ne màggal bi des na 2 fan, Ousmane Sonko amal na ab visite. Kii di Bassirou Diomaye Faye it, ni ki semaine bi ñu weesu, moom it ñëw na biir Touba, ñëw seet si xalif général des Mourides. Mais dañu gis souvent le protocole des fois du xaw a nduroo. Tey bu Sonko di ñëw, ni ko mbooloo mi daree, ni ko base politique Touba bi di daree, amaana du bokk ak bu Bassirou Diomaye Faye di ñëw Touba. Dafay mel ni dafay nekk ci sobriété ba daanaka doo gis kenn. Lan moo waxal loolu?
Waaw, loolu mën naa nekk lu ñu wax nii, mais mën naa bañ a nekk lu réel tamit loo xam ne dina am, parce que visite politique bi fi mu Bassirou Diomaye mujj a def muy campagne électorale, mbooloo mi fi génn mosu fi génn pour Sonko. Mbooloo moomu amul benn homme politique bu mas a dajale mbooloo moom. Donc biñ ci jógee, Bassirou ñëw na fi ñetti yoon, mais benn bi presque kenn yëgu ko, mooy bi muy ñëw di nuyoo si. Ñaareelu yoon bi dafa fekk mi ngi tombeek taw bu metti. Ñetteelu yoon bi tamit, ku ne xam na ne activité màggal gi tamit laajul politique wala laajul militant. Am na ay sew-sew yu ci am ci diggante yenn patriote yeeg garde yeeg, mais loolu jàpp naa ne am na solo ñu wax ci, mais amul solo ñu ci taxaw, parce que lu mënul ñàkk la, lu mënul ñàkk la. Ñu tàmbali affaire yi, tàmbali mel na luy am ay ñàkk a déggoo ci comme ñi fi dëkk nga xam ne ay ambassadeur lañ ci Pastef. Suñu ñëwee, ñoom takkuñu ndomba tànk, yore wuñu benn kii, mais ambassadeur lañ. Soo leen bàyyee ñu dugg dina rafet, mais boo leen dàqee dina xaw a ñaaw. Te loolu nag xëy na na ko Bassirou Diomaye di xamee ak Yenn politiciens yi, garde yi duñ ko xamee noonu, mais loolu lépp ay kii la yu ñuy jubbanti rek. Bu dee président Ousmane Sonko nag moom, loolu Yàlla moo ko def rek. Moom fu mu mënatul dem fenn, maanaam muy am wéetaay. Mais nag du waa Touba dañuy tertu Sonko di bàyyi Jomaay, déedéet. Jomaay ñett ñett yi mu fi ñëw yëpp, circonstances yi mu fi ñëwee bokkut ak ba mu fi ñëwee pour campagne rek, woo nit ñi ñëw leen ñu politique. Yaakaar naa ni keroog Jomaay gis na mbooloo moo xam ne mosu ko gis fenn. Waaw.
D'accord. Alors est-ce que tey mën nañ jàpp ni fii ci biir Touba dafa tàmbalee am ay frustration jëmale ci homme politique yi fi nekk, wala ab lii bi yaa ngi koy gérer à ta manière di ci dox? Parce que gis nañ ne bokk nga ci ñi nga xam ne da ngay toujours di dox tànk jàmm ci boo déggee ni kii mer na wala kii am na lu ko metti ci biir Pastef.
Waaw, Pastef nag ay frustration mënu koo ñàkk parce que parti la, ay nit ñoo ko seq. Mais nag nekkul daal lu am solo loo xam ne mën nañ koo kii sax. Souvent dina am ay frustration yoo xam ne entre ñoom seen leader Cheikh Thioro Mbacké ak ñi nekk ci suuf. Parce que loolu mooy politique. Wala mu nekk loo xam ne xëy na dañ koy recommander ci président de la République wala ci kii, te nguur gi nag dafa yàggagul daal. Mais wax dëgg Yàlla, amu ci daal lenn loo xam ne nii maanaam lu mën a dem ba gaañ parti la wala mu mën a gaañ mbooloo mi. Dëgg la nag, ay gone moom fuñ daje te parti bi dafa bëri xale. Ay xëccoo ñiiroo ŋaayoo du ci ñàkk. Mais nag luñ mën a régler la parce que ñun ñëpp ñoo benn bokk benn bëgg-bëgg muy président Ousmane Sonko. Man lu ma ci mës a yëg, su ma yëkkatee sama téléphone dox ko, maanaam lu yomb a régler lay doon. Voilà.
Am na solo. Alors Cheikh bi, ñu gis ni ci semaine bi ñu weesu ab polémique am na ci biir parti bi di Pastef, rawatina ci direction boobu di LONASE, entre la sortie de Cheikh Dieng ak accusation yi nga xam ne teg na ko ci Cheikh Tidiane Dièye. Mu mel ni sax ab coow la boo xamante ni mu ngi juddu ba tey depuis bi ñu limogé ki di Cheikh Dieng mi nga xam ne moom la ñu dénkoon foofu ca LONASE. Tey ban jàngat nga am ak ban appréciation nga am ci sortie Cheikh Dieng ak tuuma yi nga xam ne nag teg na ko ci kii di Cheikh Tidiane Dièye?
Waaw, sortie bi du neex a waxtaane parce que Cheikh Dieng mën naa ko boole rek ci ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ yu ñëwoon couvrir premier ministre, président de la République Bassirou Diomaye Faye ba mu jot ci pouvoir. Léegi nag tàmbali nañ, jël na ab fonction ci ONAS, deful 3 mois ñu wàccee ko. Wàccee boobu nag président de la République communiqué wu ci, premier ministre communiqué wu ci, ministre Cheikh Tidiane Dièye communiqué wu ci, mais am na ay journalistes yu génn wax, Cheikh Dieng ci boppam génn tontu. Mais nag li nga xam ne man loolu laa mën a jàpp d'après li ma xam mooy Cheikh Dieng su fekkoonte ne li muy tuumaal Cheikh Tidiane Dièye dara nekk na ci dëgg rek, Cheikh Tidiane Dièye day génn gouvernement bi. Parce que ki jiite gouvernement bi muy Sonko moom bu tranché rek fi mu féete mooy dëgg ak lu mu yàgg-yàgg. Te loolu moom leer na ma naññi. Xëy na ñàkkul nag nit buñ la dàqee, dàq bi jur polémique, faaw nga génn nga setal sa bopp. Te nit buy setal boppam tamit day défendre rek. Waaye man li ma gëm mooy am na ci loo nga xam ne mer rek moo tax mu koy wax. Parce que bu fekkente ne yow kay da ngay wax, kon da ngay wax ne yow Sonko ak Diomaye yi la dàq, kon ñoom kay ñoo matewul dara parce que ñoom ñoo la dàq te waruñu la woon a dàq. Mais boo ñëwee ne Sonko ak Diomaye normal na, cela veut dire que mooy yaa ngi def calcul, yaa ngi tànn adversaire. Léegi sippi lépp Cheikh Tidiane, te Cheikh Tidiane vraiment xam nañ ko daal. Waaw, xam nañ ko bu baax te yàgg nañoo ak moom. Voilà, te xam te man Sonko laa wóolu daal. Man wóoluwuma Cheikh Tidiane, wóoluwuma Cheikh Dieng, mais Sonko laa xam, Sonko laa wóolu.
Kon da nga bëgg a wax ne dossier bi li ci biir yëpp Sonko xam na ni mu demee, ndax accusation yi mu ko tegal ñu bari sax dañu waxoon ni bu fekkee du dëgg, Cheikh Tidiane Dièye dafa war a porter plainte kii nga xam ne moo di Cheikh Dieng ndax tuuma yi dafa kawe.
Waaw, mais ñoo bokk coalition Diomaye président. Ah, dàq nañ ko fi mu doon liggéeyee. Léegi est-ce que tamit jar na dem di ko plainte encore? Loolu tamit choix la rek, mën naa nekk ne te Cheikh Tidiane Dièye wax dëgg Yàlla nawet bii dëkk bi taa yo, ah, ndox yi taa dëkk bi fu ne buj, nga nekk fi naan da ngay def conférence de presse pour setal sa bopp. Temps bi ngay def ci conférence de presse pour setal sa bopp koy demal def nga setal mbedd yi, nit ñi am fuñ jaar moo gën. Man de bu defoon conférence de presse ma mere ko ne ko demal liggéey pour ñu mën a màggal Touba ci jàmm. Heureusement nag mel na ne dégg na ma parce que mi ngi ci liggéeyam, mi ngi def li mu war a def. Xaw ma fan lañ koy xase de, waaye Touba gii moom ko fi ñëw wax Cheikh Tidiane Dièye nit ñi xam nañ ko. Parce que bi mu fiy ñëw mar wu metti la fekkoon fii, mar wi jeex na.
Vraiment, màggalu Touba tamit ren màggal nañ comme ñu ngi ci noor. Voilà. Loolu nag du lu yomb. Waaw.
D'accord. Tey bu ñu jógee ci loolu, gis nañ ni tey ci jamonoy Macky Sall ñu ngi doon tudd ay milliards, parce que ñu ngi ci période màggal, te chaque fois je pense que ni at yu ñu weesu même problème la ñuy dund: inondation, ndox mu manqué, connexion bu am problème, ay gàkk-gàkk yoo xamante ni bis bu mel ni 18 safar ay millions de personnes di fi ñëw, ñu bari jàpp nañu war nañu dépasser fii. Est-ce que jàpp na ni.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.